Bienvenue dans votre chaîne Transfert d'argent. Ñoo ngi remercier suñu abonné yi, di leen wax n'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification, moom mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo jot. Allez, sans plus tarder, tey ñu wan leen nan ngeen di connecté woo si ab réseau wifi sans mot de passe. Allez gars yi, let's go. Alors ngay dugg fi ñu bind wifi ci sa téléphone, nga jël téléphone bi nga xam ni moo connecté ci wifi bi, nga bës fii, mu indil la code QR bi. Soo paree, nga jël téléphone bi nga xam ni amul code, nga scanner code QR bi rek, dafay connecté wu ci wifi bi. Ni muy demee nii rek la. Téléphone bii ngeen gis amul code bi, mooy bii ñu bind Itel 02. Ma bës Itel 02, mu may laaj mot de passe, ma ñëw bës fii, maa ne scanner le code QR. Léegi code QR bu ma leen waxoon sànq, moom ngay jël nga scanner ko comme nii, dafay connecté wu. Léegi ñu dem scanner code QR wu téléphone bi nga xam ne moom moo connecté wu ci wifi bi. Ma indi fi ñuy scanner code QR. Fi ñuy scanner nag bokkul, ça dépend ci téléphone bi nga yor. Téléphone bii nii moom moo connecté wu, bii connecté wul. Léegi ma scanner code QR bi. Voilà, soo scanner rek am na téléphone yoo xam ne dafay ñëw directement, waaye bii nii damay bës sa connecté. Ngeen gis ni wifi bi affiché na ci kaw, message yi commencé wàcc te dugaluma mot de passe.
حجابة تجلب للعدايا إجابة، حجابة تجلب للعدايا إجابة، حجابة تجلب للعدايا ممن يعيبني ومن هدايا.